Yóbbu nañ ko instruction. Ma ne ko procureur dafa daw, dafa daw dossier parce que xam na lii du jërul instruction. Mais daw ko moo tax mu yóbbu pour yaakaar ne bu ma fa demee dina ma xor ñooñal ba bu ma ñëwee xof, waaye bu ma ñëwee lay gën a ñaaw. Maître Fall ne ma yow nag ngeer yow daa di reetaan parce que xam naa danaan kii fañ koy yóbbu ak liñ ko war a teg moom muy menacé waate garaawul. Ma daal di dem tëdd. Bi ñu egsee ñu def retour par ñëw JP ngeer sël yéeg mu mandat dépôt ko. Mooy juste troisième cabinet.
Waaw, Jean Paul.
Ngeer ñëw mu.
JP sa copain la yow.
Waaw, sama copain la.
Sa copain la.
Ma ñëw mu mandat dépôt ngeer. Ngeer ñëw ne ma ah man de nee na daf ma yóbbu prison. Ma ne ko non, demal, yàlla jeexul. Ma yéeg mu riir rek lire réquisitoire bi ne ma procureur nee na naa la yóbbu kaso. Ma ne ko yóbbu kaso koo xam ne deful dara, yow li nga may toppee ki ko def ma nga ne nga yóbbu kaso. Léegi yow nga ne man tamit da nga may yóbbu kaso pour lan? Mu ne ma kon da ngay dem retour de parquet ba say avocat ñëw. Moo tax ngeer mercredi lañ ko mandat dépôt, mooy Pape Amadou Ndiaye Diaw. Man jeudi. Ci laa dem retour de parquet ñëwaat mu liir sama avocat yi ne ko jox ko contrôle judiciaire wala liberté provisoire mu dem. Mu ne non non, daf may yóbbu kaso.
Très bien non.
Ma dem tëdd fa ba benn jour lañ ma fekk may entraîner nii, ñu ne ma waa kii ñoo la soxla cybersécurité. Ñu génne ma Mohamed, ma dem ñu indil ma sept vidéos de huit vidéos plus ba nekk tribunal muy neuf. Huit vidéos lañ ma indil, huit vidéo yoo xam ne ki ko doon filmer Sen TV la jàpp, jël portable am di def nii, def nii télé bi, maanaam demuñ YouTube sax de, demuñ YouTube jël maanaam mu gën a professionnel, demuñ YouTube dagg émission bi defar ko mu jekk mu leer, mais téléphone am la jël, même ni muy respirer moom di nooyi sax da nga koy dégg ci vidéo yi mu mel ne ko asma, mais dafa filmer télé bi jël temps am nag di dagg di filmer di dagg di filmer di dagg ba mat huit mu dajale jox waa cyber. Mais li ma jaaxal man bu doon vidéo yi rek du sama problème, mais dafa bind question yoo xam ne bi ma gisee question yi ñu enquêteur bi yor parce que sama bët yi dafa sob ni liñ ci bind wax dëgg yàlla nag bokkut ak li ne ci vidéo yi.
Très bien.
Te enquêteur bi damay wañ a dutu turam ñu koy dàq. Maître Aline Badara Fall ñëw toog, ñu jox ñu ordinateur, jox ñuy écouteur. Man foogoon naa ne dañuy teg wax ñëpp dégg, mais dañuy parce que vidéo yi leerul, qualité bi baaxul, mais casque lañ ñu jox. Maître Fall jël benn casque, ma jël benn. Su enquêteur bi waxee question bi, ñun dañuy déglu ba vidéo bi jeex, question bi du ci bokk. Question bu njëkk bi dañ ne ma yow da nga ne Cheikh Diba escroc la. Ma ne ko non, déglul vidéo bi ba mu jeex. Enquêteur bi moo ko déglul boppam de daa ne non non, da nga ne bu fekkee sàcc am na kon Cheikh sàcc la. Ma ne ko waaw, bu fekkee. Ma ne ko Sonko moo ne waa kër Macky Sall ñoo doon maquillé capp-cappal defar chiffres yi, Cheikh fu mu ne woon? Ma ne ko tey ci gàttal bu fekkante ne Macky Sall day maquillé kon salon la yor, mais ñoom Cheikh ñi ñooy élèves yi. Ministre des finances moom mooy secrétaire wala mooy gérant bi, directeur salon bi mooy Macky Sall. Léegi ñii ñooy capp-cappal, ñee validé rek la ñuy def. Kon ñoom ñoo gën a xam Macky Sall. Foofu laay waxe sax FMI jërul. Macky Sall dafa juum, warul woon bind FMI di leen laaj. Ay gone ma ngi fi mën nañ ko tontul. Cheikh Diba ñoom Abdourahmane Sarr ñii lu réer FMI ci li fekkee tappale amoon na na woo ñett ñii.
Très bien.
Parce que ñoom xam nañ lépp. Buñ fi nekk di dof doflu.
Très bien.
Kon xoolal ñoom bañ falee ñii lañ setaloon Macky Sall. Léegi nag loolu lañ mënutoon muñ. Beneen question bi tam dañ ne ma général Birame Diop yow yaa wax ne escroc la, day dagg suuf di def yu kenn xamul. Ma ne leen déet, bu ngeen fàttalikoo 2022 Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna, Terme Sud, keroog fañ doon defee conférence de presse bi Barth leen ko aaloon su ma juumul, Barthélémy Dias. Ñu ne général Birame Diop dafa def coup d'état foncier. Waaw, ñu ñëw jël keesu ministère bi dénk ko ko léegi far. Mais xaw aw ma sañ-sañu laaj leen yéen a tuumaal Birame.
Quand même.
Yéen a fal Birame. Léegi nee na loolu ma laaj daal dafa mel ne man maa ko wax, c'est-à-dire ñoom Ousmane a ko wax waaye mel na ni man maa ko wax. Mooy c'est-à-dire comme ci gàttal su ma fi nekkee nekk nekk enquête bi nit ñi dañuy jàpp ne sax damay fen wala damay inventé parce que ñàkk na xorom ñàkk xorom goo xam ne enquête boo xam ne soof na.
Très bien.
Amul bopp amul geen.
C'est ça.
Ñu yóbbu ma ci waat beneen instruction. Mais yàlla miy àtte mooy buñ ma àtte woon ci saase nag du woon baax si man. Suñ ma yóbboon flagrant délit day cóol.
Day cóol de ah.
Waaw, ndax daa am vidéo yoo xam ne ba ma koy wax egseegul.
Parce que am na vidéo boo xam ne maa ngi naan 8 milliards Bakel yi de, kii remplacé Diomaye bu ñëwee na ko lijjanti ndax xaalis bi eggul. Loolu daaw la woon. Suñ ma àtte woon ne ma ana preuve yi, du ma ko am. Man xam naa ne eggul. Beneen bi, dama waxoon ne courant bi dafa yokk. Ñu ne boobu diffusion de fausse nouvelle la, vite vidéo yi. Nee na boobu diffusion de fausse nouvelle la. Ak yu baree bari. Léegi nag vidéo yi la muy bari bari, di tax audience bi nanguwuñ ko teg. Mooy daf fekk waa Gëm Sa Bopp porter plainte.
Ci 8 milliards.
Ci 8 milliards yi.
Waa Bakel.
Coow la ne kur. Ñu ne bii baaxut.
Ñu ne ñu ne boobu nañ ko écarté.
Ñu écarté Waa mouvement ñoo lànk di yuuxu ca courant ba, ñu ne bii baaxul, teg nee. Léegi ñu xool bi nga xam ne moo gën a tane, parce que juge bi may àtte, je te le jure, samay avocat ngi taxaw, dane mënuñu fee teg neuf vidéos yi ndax fi la ñuy fanaan. Kon waaye yow da ngaa topp ni tëj ko 7 weer, war koo àtte. Bu doon 100 vidéos, télé nga fa, écran yaa nga fa. Mais keroog li ma jaaxal, télé ba baaxul, kii bi nu mu sax, micro yi baaxul, ab ufoor lañ indi teg ko ci kaw taabal ci. Ñi ñëwoon ci procès ba yëg nañ ko.
Ufoor.
Ufoor yi mag yi mel ne kuy ngénte, moom lañ teg ci kaw taabal ci. Dëngal micro bi nii, nga baal ma, nii lañ def micro bi pour ufoor bi li may wax mën a génn. Maanaam maître Fall woo naa ko ba mu ñëw, ma ne ko ñii non, ñii nag wax dëgg Yàlla dañuy théâtre quoi. Mu ne ma mais bu ko wax ci kaw de. Ma ne ko set, ma ne ko Non si daf, parce que moom laa gënoon a miin, gën koo yeb.
Xam naa maître gënoon a sonn.
Mu ne ma non, bu ko wax ci kaw. Ma ne ko xoolal ufoor yi jël, mel ne lii, mel ne kuy daayira wala kuy ngénte. Léegi vidéo biñ teg mooy bi ma naan leen caserne bi moom ku ko song bu ñu la rayee da ngay perte, te bu ngeen ma fa fekkoon dama leen di abattre. Loolu lañ ne apologie crime la. Mooy xale yi wuyu yi jug dem ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo.
Quand même.
Te taal jaww
Waaw, léegi juge d'instruction bi, xam nga lu tax ma attaqué ko keroog suñu kii bi? Dafa bind ci ordonnance de renvoi bi, Maître Diallo moom ma ko wax ne génocide bu fi amoon ngeer da ko doon minimiser. Waaye yéen Sénégal da ngeen fee mas a gis génocide?
Ban juge?
Troisième cabinet. Loolu la bind ci ordonnance de renvoi bi, loolu la Maître Diallo wax. Waaw, nee na man dama ko doon minimiser, dama ko xeeb daal, dama ko doya daal. Waaw, di ko minimiser.
Ah, kon juge bi moom jàpp nañ li fi xew génocide la.
Waaw, moom loolu la ko qualifié.
80 personnes yu dee génocide la.
Waaw, noonu la ko qualifié ci kii bi.
D'accord.
Très bien.
Moo tax moom munaguma koo wàcc, moom Jean Paul Diop munaguma koo wàcc, parce que loolu mu bind laa bëgg a xam fan la ko teg.
C'est ça.
Bindal ma diffusion de fausse nouvelle, nee na man damaa joxe xibaar yu wérul. Ban xibaar? Laaj naa ko ba sonn nag bi may enquête, nee naa ko man ban xibaar laa fésal? Wax ma rek xibaar bi ñun ci ngeer lañ ko yëgee wala ngeer a ko njëkk a wax. Ma ne ko xibaar yépp Cour des comptes ko génne. Beneen xibaar bi Yàlla suñ borom a ko indi ndax moo faat Badio Camara. Kon xëy na yéen Cour des comptes ngeen bëgg a wax moo fisal xibaar yi wérul, xamul du ngeen koy waxee, ngeen ne nañ laxasu ngeer wala suñ borom ngeen bëgg a wax. Ndax man tasuma benn xibaar, mais teewul loolu yëpp def na ko ci dossier. Ñu téye ma ci kaso ba biñ may àtte. Mohamed maa la woo.
Waaw, man kay looloo jaaxal ñëpp ba nga woo ne ma suba dañu may suba suba. Ma ne ko ngeer yow looy wax ni loolu dafa mën a nekk? Ñun ñu ngi ci rédaction bi, say avocat woowuñu ñu ne suba la procès bi. Yow naka nga mën a nekkee ci biir naa ñu suba lañ may àtte?
Samay avocat sax man maa leen ko njëkk a yëg.
Yaa leen informé?
Maa leen informé man. Maanaam dossier bi ma amoon ak jàngalekat bi lañ waroon a àtte le 8, ñu dem lëmasaale ci ñaari dossiers yi ne patt nag. Bi ñu indee ordre d'extraction bi ci kaso bi,